Allahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi sami alim albaaxil xadim min asheytaan rajim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, comme niñ ko baaxoo amale ci waxtu yu mel nii, ci waxtu koor, tey di ñetteelu fanu koor, tombeeg suñu ñaareelu jotaay, ñu ñëwaat ci waxtaan wu am solo, muy téere bii di Nahjul Xadaa'il Haaj. Ñoo ci def étude et analyse, muy tomb bu njëkk bi, mooy njàngat ak gindeeku ci Nahju. Jotaay bu njëkk bi ñu war koo ànd ak sëñ Mourtala Sylla, ki ko war a bokkal moo ko war a modéré jotaay muy sëñ Seexuna Ka. Kon mbokk yi, mën ngeen koo seetaan fi ñu ko baaxoon a toppee, muy ci réseaux sociaux yi ak ci YouTube bi. Kon bu ko defee, dañu njëkkanteeg waxtu bi, jox sëñ Seexuna. Sëñ Seexuna, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad. Mbokk ñu leen nuyu, leen ziyaare, leen balaq, di ñaan suñu borom bool ñu jéggal, di ñaan li ñuy sóob mu weeru koor, Yàlla may ñëw kàttan ñu àggale ko, te liñ ci bëgg lépp Yàlla defal ñu ko. Mel ni tey nag ñu war a ànd ak mel ni mbokk sëñ Mourtala Sylla, mu war ñoo defal ak nafar ak tënk benn téere bu tudd Nahju Qadaa'il Haaj, ku tedd si Ahmad Bamba defar ko, bind ko, bokk ci ay taalifam. Sëñ Mourtala Sylla nag, yaakaar naa bëri ñu ko miin ci jotaay yi. Mu ngi dëkk ci dëkk bi, jànge fi ba Yàlla may ko lim xam, Yàlla na ko Yàlla yokkal. Mu nekk baax di def ab baaxis, nekk ab chercheur, di gëstu ci xam-xam, ba noppi di jàngal ci école gouvernement bi ak école bi ndaam bi nga fa la génne woon, ñu war fa dafa joxewaat xam-xam, muy la am solo. Moom nag tey lañ bëgg a ànd ak mu nafaral ñu benn téere, Nahju Qadaa Aaj. Téere bu nag moom dana ko tënk, donte téere bi rëy na, dana ko tënk, présenté ñu ko, wax ñu lan mooy mawduwaat yi mu ci nekk, ban contenu moo ne ci téere bi. Dana ci dugg, def ci ay commentaire, gën koo leeral. Mu mel ne nag wax li mu bëgg a waxtaan nii nag tey moom Sëñ Mourtala Sylla dafa nekk ci waxtoom. Jamono ji ñu toll dañoo mar jikko, jikko ci côté yépp nag. Bu dee ci mbiram jikko, comportement manqué na ci, te téere bi wax na ci loola, ku nekk fa nga war teg sa tànk. Kon mu mel ni ku déglu tey da nga xam, boo fi jógee ak foo ko mën na dégloo ci rek ci réseaux sociaux, da nga xam na sëñ bi lan la santaane ci comportement ñu war koo def, muy jikko ju rafet, maqaam axlaax. Ñu soxla ko ci jëflante yi, soxla ko ci mbiram terrain politique bi, jikko yu rafet manqué na fa. Bu ngeen duggee ci internet bi rek dangeen ko gis, bu ngeen duggee TikTok wala fu Instagram, fu ngeen dugg rek gis ngeen ne léegi jikko yi yàqu yàqu yi ak ñàkk worma gi ak ñàkk aw teggiin. Loo bëgg a wax, wax ko na nga koy waxe, te ma ngi dañaa wax aw teggiin, maanaam li nga bëgg a wax nga tuddee ko neneen, wormaal ko ba doo ko gaañ. Kon loolu bokk na ci li ne ci téere bi. Bokk na ci it li nga xam ne ñàkk ay teggin day dem ba ci économie, ndax moo waral jikko ju ñaaw, jikko ju ñaaw moo waral fuqale, jikko ju ñaaw moo waral këpp kees, jikko ju ñaaw moo waral jalgati, jikko ju ñaaw moo waral mbooloo dénk la nga war leen. Loolu lépp kon ñu dellu sant sëñ bi bu baax, ndax fi jamono toll ndekete yoo li ñu réer réer réer, ñu ngi yor ab làmp bu ñu mën a gindi, muy Nahju Qadaa Aaj, muy téere bu am solo. Kon sëñ bi, yaakaar naa ne ci loolu ci lay joxle kàddu gi, nga dugg ci, nga gën ñu ko leeralal. Wasalaam, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndorkeel ci weeru tedd wi, di jiital ci nuyoo bi ak ndorkeel yi sunu waajuru tedd wi nga xam ne moo yore daara jii nii di ko saytu, di ku ko mat sëkki Muy Sëriñ Moustapha Diatara, di ñaan suñ borom mu yàggal ko fi lool te defal ko wér. Di ñaan it liggéey bi nga xam ne ci la nekk di ci liggéey Sëriñ Touba, yàlla na ci daje ngërëmal sëriñ bi lu kawe njortam, tam yàgg a taxawe jataay yii nii, yàgg koo fekke. Noo ngi ñaanal it mbooleem ñi nga xam ne ñoo ne ci barab bi ci njabootam di jàpp ci liggéey bi, liggéeyu lislaam bi, liggéeyu sëriñ bi. Noo ngi nuyu it mbokk yi teew ci jataay bi yépp, di leen ndorkeel ci weeru tedd wi, di nuyu sëriñ Seexuna mi nga xam ne moo doon présenté jataay bii nii ak thème bi. Ni mu ko waxee rek, téere boobu di Nahju bokk ci téere yi nga xam ne sëriñ bi da koo wayaat, te waxtu wu ne nag, rawatina waxtu wii lañ ko gën a soxlaa, moom lañ dikkoon rek bëgg koo nafar. Nafar li ci nekk ci xeeti teggiin yim ci santaane, waaye nafarit nafar goo xam ne bala ñu ñëw ci loolu danañ indi ab présentation bu ndaw ci téere bii nga xam ne téere bu riis la. Ca jamono di ko laaj waxtu wu ne nag, jamono ji nga xam ne dafa mel ne ay teggin dafa xaw a néew lool. Daanaka boo taalee télé bi, boo xoolee internet bi, booy dox ci mbedd mi, loo daawut gis ak loo daawut dégg rek ngay gis xale yi di ko def. Te li ci gën a metti mooy fi nga ko yaakaarewutoon rek foofu nga koy gis, wala ci ñi nga ko yaakaarewutoon rek daanaka ñu ci bari ci ñooñu nga koy gisee. Loo xam ne ëpp naa wax waxtu wu ne loolu lu mel noonu ngay dégg ñuy wax lu mel noonu. Looloo tax kon day jaadu xeeti tem yu mel nii ñu di ko indiwaat ci pénc mi di ko nafar, da ciy baax. Téere bi nag biñ ko xoolee tomb yi nga xam ne day wax ci xeeti teggin yu wuute, gis nañ ci lu ëpp 10 tem yoo xam ne yépp ci ay teggin la, waaye bari gum bari ak xataayu waxtu yi moo tax ñun dañ caa tànn 15 yoo xam ne ni yépp ci ay teggin lay wax. Ni ko sëriñ bi daa defee rek, téere bi téere bu boo xam ne moo jiitu, maanaam bokkut ci téere yi nga xam ne sëriñ bi da koo taalif noonu, waaye dafa dokk ci yi nga xam ne da koo wayaat, wesar la woon. Boroom xam-xam bu mag boo xam ne bari na lu mu taalif ci ay téere, ñu naan ko Ahmadu ibnu Muhammad Alxaaji Almuritani Asinqiiti, mooy ki nga xam ne moo ko taalif. Mu nekkoon wesar, mu nekkoon nag ci forme risaala, maanaam lu mel ne ay leetar ak i nasaaix yu mu doon bind noonu rek. Waaye am gum am solo tax na ba sëriñ bi jël ko def ko way ngir mu neex a mokkal, waaye ngir mu neex a dégg it. Moom kilifa googu ma tudd ne mooy ki ko njëkk a way def koy wesar, mi ngi gane jamono 1831, tolloog 1218 ci atum gàddaay gi, 1818 la gane jamono. Mi ngi faatu yi 1251, tombeek atum miladiya 1864. Di boroom xam-xam boo xam ne ku baax la, ku yiw la, suufi la, ku yàlla mayoon la, ku bari lum taalif la ci xeeti makaarimul axlaax, ci xeeti xiraat, ba ci luxa sax bari na ci ay téere yoo xam ne nii moom moo ko taalif. Mawdooxaat yooyu nga xam ne nag bala ñuy ñëw ci téere bi ak tur wi, moom lañ bëgg a ñëw jël ko. Tañ ne tànn nañ ci 15 yoo xam ne bu ci nekk danañ ko tudd li ci sëriñ bi wax, tam nekkoon waxi cosaani Muhammad ibnu Muhammad alxaaji mii ma tudd léegi. Ba ci njëkk mooy aadaabul julus ma al kibaar, Maanaam teggiini yi ñuy toogee ak ku la mag, boo toogee ci jataay boo xam ne ay kilifa dañ faa nekk, na nga war a tooge. Waaye teggiini boo toogee ci jataay na nga war a jóge, teggiini lekk, teggiini sab loxo na nga ko war a yare, na mu war a mel, teggiini faj aajo yi ku la mag, moo xam dalaa yónni wala mu am ci yow lum sàkku, teggiini waxtaan, teggiini dox, teggiini col, teggiini nuyoo ak saafonte, teggiini yëglu, teggiini tànn ni ñuy tànne àndandoo, teggiini sa diggante ak say waajur, teggiini jëflante ak say dëkkandoo, waaye it teggiini soññee wala soññee jëm ci siyaare boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi ak nañuy teggin ak ñoom. Waaye bu fukkeel beeg juróom muy teggiini teral sa gan. Téere bi nag al allaama Ahmad ibn Muhammad alxaaji Ashinqiiti, wax naa léegi ne mooy ki ko taalif. Sëriñ bi bi mu ko jëlee di ko way, daa am sabab bu tax mu way ko, ci danañ ci ñëw incha allah. Bi mu ko wayee ba mu yegg, téere bi mi ngi toll ci 245 bayit, 245 abyaat. Dañoo wute nag ci dat bi ko sëriñ bi taalif. Boo demee ci téere yi nga xam ne Fathul Xafaar, di ndaw yi nga xam ne ñoo nekk Maroc, daayira bi nekk tudd noonu, muy étudiants yi fa nekk ak sénégalais yi fa nekk yépp rek, téere yi ñu faral di ànd di ko liggéey, di ko móol, di ci gëstu ay gëstu yu bari, nax ju bi ca la bokk. Mbooloo ma lañ wax mooy am nañu ne ku baax ki ci jamono yi Mauritanie ja ca la ko taalif, am nañu ne ci jamono yi tukkib géej gi la ko taalif. Kon dañoo wóote ci, ñii ne nañ tukkib jéeri ji la, ñii ne tukkib géej gi la. Maanaam jamono yi Mauritanie ja la, am nañu ne jamono yi jim nekkee ci géej gi la ko taalif. Waaye liñ ci seetlu nag bi ñëwee ci téere bi, méthode boobu nga xam ne dañ koo taamu ci wax ci taalif, mooy kii taalif mu présenté wu moom mooy kan, waaye it wax téere bii muy taalif nan la tudd. Loolu dañ ko ràññee ci mbindi sëriñ bi yu bare bare bare. Boo ñëwee ci téere bi, bi muy présenté wu, wax na moom mooy kan, waxin woo xam ne nii wu ànd ak tawaadon la bu baax a baax a baax a baax, suufeel boppam lool ci biir waxin wi ni mu présenté boppam. Loola mooy boo demee ci njëlbeenu téere gi da nga dégg mu wax ne xaalab nu cheykhihi allasi laa yaxmadu fi nafsihi siwasmihi Muhammadu. Ki nga xam ne kat waajuram mooy sëriñam, ki nga xam ne amul dara dara lu muy sant ci jëmmam ji lu dul ne moom daal Muhammad la tudd. Nee na daal dara neexu ko ci jëmmam ji lu dul ne man Muhammad laa tudd. Kooko mooy wax. Kon ci njëlbeenu téere gi moom wax na moom mi wax moom mooy kan. Nee na moom mooy taalibépp waajuram. Waaye koo xam ne ni daal bu doon présenté boppam danaan lenn dong moo ma neex sama bopp, muy tudd gi ma tudd Muhammadu. Xaala bnu cheykhihi lasi laa yaxmadu fi nafsihi siwasmihi Muhammadu. Ni mu ko baaxoo defee ci téereem yu tedd yu am solo yi, lu ci mel ne Jawharu Nafis, Masalikul Jinaan ak yeneen yi, lu mu ciy wax rek mu tudd téere bi ni mu ko tudde. Sàmmaytuhu bil jawhari nafisi, boo demee ci Jawhar Nafis noonu la wax. Sàmmaytuhu Masalikal Jinaani, boo demee ci Masalikul Jinaan noonu la wax. Kasaalika téere bii ñuy bëgg a présenté moom it sëriñ bi wax na ni mu koy tudde moom téere bii nga xam ne ab risaal la woon boo xam ne ni ay ndénkaane ci wàllu ay teggiin la ko borom defoon, am gu mu am solo ak jeexe bi mu def ci sëriñ bi bi mu jàngee téere bi, comme ni ko Cheikh Mamadou Bassir waxe, tax na mu Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana waxe, tax na mu jël téere bi taalif ko Def ko benn manzuma. Noonu la waxee ne samaytuhu nahja qadaa il xaaji fi xasdi sarxi cheikhina dal xaaji. Nee na téere bii maa ngi ko tuddee yoon wi faj aajo, faj aajo, ndax lépp looy wut ci lu baax soo ko bëggee am faaw nga amee ko ci jikko ju rafet ak i teggin. Kon téere bi dalay yombalal sa aajo ji nga soxla ci nit ñi wala sa aajo ji nga soxla ci sa borom. Mu daal di waxaat kilifa gi nga xam ne wax naa ne moo taalif téere bi, sëriñ bi tudd ko ci biir, delloowaat maanaam maalumaat yi nga xam ne moom lay bëgg a def manzuma, delloowaat ko ca borom ma nga xam ne ca moom la ko jële. Loolu ci amaana ilmi yee la bokk, maanaam ak maandu ci wàllu xam-xam. Wax naa léegi ne ay bayitam àgg na ci 200 bayit ak 45. Am gu ay teggin am solo ci sëriñ bi, am ko ci mbindam ak muridisme nga xam ne ci loolu lañ leen xam, ak feeñ gu muy feeñ lu baree baree bari ci biir mbindum sëriñ bi. Da nga dégg mu naan usika bil aadaabi fil aqwaali wa jumlatil afxaali wal axwaali. Da nga déggal mu naan aleykum bil ilmi wa taaddubi wal amali saalixi duna laxwi. Lu baree bare dañ koy gis ci ay mbindam ci teggiin am gum am solo ak yittewoo guñ ko yittewoo. Tax na ba lenn ci murid yi sàkku ci moom ne ko daal dañoo bëggoon nga defal ñu téere boo xam ne ni daal day jàngale lu jëm ci wàllu teggin. Kon ñoo ngi ñëw ci sababu taalif gi mu taalif téere bi. Am na ci gëstukat yi yu ne Cheikh Mor Kona Mbakke mooy ki nga xam ne moo ko sàkk woon ci sëriñ bi, waaye li gën a siiw ca njàpp ko mooy sëñ Balla Faali Jëng mooy ki nga xam ne yàlla ñu ko yàlla fayal, moo sàkk woon ci sëriñ bi ne ko daal dañoo bëggoon nga defal ñu téere boo xam ne day wax ci lu jëm ci wàllu teggin. Li gën a siiw ci liñ gëstu ak liñ gis mooy Cheikh Balla Faali Jëng mooy ki nga xam ne moo ko sàkk woon ci sëriñ bi ne ko dañoo bëggoon nga taalifal ñu téere boo xam ne day jàngale lu jëm ci wàllu teggin. Taalifal nga ñu téere buy wax ci ni ñuy jaamoo yàlla, taalifal nga ñu téere buy wax ci tawxiid, taalifal nga ñu téere buy wax ci lu jëm ci tasawuf, waaye bëggoon nañ nag téere boo xam ne dañuy jàngal lu jëm ci suñu biir ni ñuy dunde ci dundin woo xam ne nii kenn du lor sa moroom. Ca liñ baaxoo xam mooy nit waxtu wu ne day soxla woo moroomam, soxla woo googu nag day laaj ñu am kenn ku ci nekk nooy doxale doxalin woo xam ne nii mooy tax la ngay soxla ca moom ci lu baax nga mën koo am ci anam ba nga ko bëgg, ca doo ko ci gaañ. Moom it li ngay soxla ci moom mu mën la koo jox ci anam ba nga ko bëggee ca du ci lor. Loolu nag lii dox seen diggante ba loolu mën a am, loolu mooy ay teggin. Mu mel ne ci biir téere bi sëriñ bi wax na waxin woo xam ne day wane ne moom dañoo sàkku ci moom mu indi téere boo xam ne day wax lu jëm ci wàllu teggin. Loolu dafa feeñ ci biir bi muy wax sabab bi tax mu taalif téere bi. Haasa wa inni al yawma su ijaaba ba'da al muridina sawil inaaba xat talabu nazman xawaa taadduba li yataaddabu wasaaka wajaba. Mu ne lii nag tey ñëw naa tontu leen yéen ñii nga xam ne yéen a sàkku ci man, yéen lenn ci murid yi nga xam ne ngeen a sàkku ci man ay way yoo xam ne nii day jàngale lu jëm ci wàllu teggin, ngir mu jàngal leen lu jëm ci wàllu teggin ngir ngeen ami teggin, wala ngir ngeen dolleeku ci ay teggin la ngeen ci amoon. Danaa leen wuyu si, ca wuyu si boobu mooy lii may bëgg a def, muy manzuma bi may wind. Loolu déggee nañ ci ne kon ca dëgg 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 dañoo sàkku ci moom mu taalifal leen téere buy jëm ci wàllu teggin. Bayit bii loolu lay tekki. Bokk na ci li koy firnde fa xumtu musrihan ilal jawaabi.
Ma daal di jug gaawtu jëm ci tontu leen ci li ngeen sàkku ci man. Wa artaji rida ma sawaabi. Li ngeen bëgg nag ci man, maa ngi ciy sàkku, maa ngi koy def ca di ci sàkku ngërëmal Yàlla ak tiyaaba ju bàyyi ko suñu borom. Maanaam daal lu may def la rek, jëmmi Yàlla rek tax. Madmunuhu nasrul waliyil xaaji wa artaji bihi xadaa al xaaji. Li ma leen di andil nag, li mu làmboo lépp am nasru la boo xam ne nii al waliyu saalix moo ko defoon, te mooy Ahmadu Ibnu Muhammad moom ma tudd. Ma di ci jublu nag mu doon loo xam ne luy faj aajo lay doon. Aleykum yaa maxsara tullaabi summa aleykum bisal jawaabi. Yéen ñiy sàkku xam-xam, yéen ñépp nag, yéen ñi sàkku si lii ci man ak képp ku bëgg lu baax, maa ngi leen dénk tontu bii. Kon yii yépp ñu wax day wane ne ca dëgg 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 manzuma bii nii, sabab bi mooy murid yi, lenn ci murid yi ci tudd Cheikh Balla Fally Dieng ñoo sàkk woon ci sëriñ bi mu defal leen benn manzuma boo xam ne nii day jàngale lu jëm ci wàllu teggiin. Téere bi nag di lu am solo, am solo goo xam ne ca jamono jooja gis nañ mboolem li sëriñ bi wax ci teggin yi ma tudd muy 15 yii nii, ne noonu lañ doon dundee ak sëriñ bi. Gis nañ bu baax ne murid yi fi nekkoon démb nii sëriñ bi santaane nii, ñoom noonu lañ doon dunde. Kon téere bi am na solo. Gis nañ it génération yooyu ba génération yi ba suñu jëmmi tey jii bari na murid yoo xam ne lii sëriñ bi santaane nii ci téere bi noonu la ñuy dundee ak seeni moroom. Kon téere bi am na njariñ. Fiihi min al axlaaqi wal aadaabi maa sa yaquudukum ila sawaabi, fiihi min al irshaadi wal ifaada maa laa yamullu minhu su iraada. Lii rek doy na sëkk njariñ. Sëriñ bi kon moom ci boppam muy wax ne téere bi nag am na lu ci nekk ci xeeti makaarimu axlaax ak i teggin yoo xam ne su ngeen ci tënkoo dana leen jëme ci ab yool, dana leen jëme ci lu baax, dana leen teg ci njub, dana leen jariñ. Te it li ci nekk neex na neexaay boo xam ne nii boo ko dundee doo yokkat mukk. Kon njariñal téere bi loolu ci sëriñ bi wax rek doy na sëkk njariñ. Te nag yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci mission muy la yonent yi doon indi ci xeeti jikko yu rafet, daa am lu ci manqué lu baree bari, manquement bu ci bari boo xam ne nii bi yonent bi ñëwee dafa ñëw pour mottali li amoon ci manquement ci ay makaarimul axlaax pour xeetam wi mel noonu. Moom ba mu ñëwee ba def liggéeyam ba noppi, ñii ñëwaat ñëpp mbubb moomu la ñuy sol, mbubbum tajdiid. Tey Moustapha nee na woon innama buxistu li utammima makaarima axlaax. Xadis bu siiw la, mi ngi ci sunanul kubra bu al imaam al bayhaqi. Am ngum am solo moom jikko ju rafet ak jikko ju rafet moom ay teggin. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a mat ak ngëm ci yéen mooy ki gën a rafet jikko, ci rafet jikko nag mooy bari teggin. Mbokk yi, kon day mel ne présentation téere bi wax nañ ki ko taalif, wax nañ ki ko yeesal def ko manzuma, wax nañ sabab bi tax mu def ko, wax nañ njariñal téere bi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne indi nañ ko ci muqaddima bi. Kon niñ ko waxee woon ne fukki tem ak juróom yooyu nga xam ne, wala fukki tomb ak juróom yooyu nga xam ne moom lañ cité ci téere bi, ñu ñëw ci tënk rek. Ba ci njëkkoon mooy teggi ni toog ak ku la mag. Wax dëgg Yàlla, dañuy wax naan jamono ji léegi xeeti toogin yi ak xeeti jataay yi ni ñuy gisee murid yi di ko tooge ak ni ñuy jataayoo, daanaka néewaana nga gis aw nit woo xam ne nii noonu lañ mel ci yar.
Moo tax di ko fàttaliwaat ñu ciy gën a suubu day gën a baax. Sëriñ bi nee na waxuma la sëb sëriñ, waaye ku la mag sax nga xam ne kilifa la ci yow, maa ngi lay dénk bul toogandoog moom ca kaw ne nojju ca kaw. Bu fekkee lu mën a ñàkk la bu ko def. Bu dul lu mën a ñàkk nag, nga xam ne xañ na jataay la bu ngeen bokk di lekk wala ngeen bokk di tukki, wala mu nekk jataay bu ñuy sàkkoo xam-xam, wala daal amuñu benn pexe bu dul ni fii nga war a mën a toog, boobaa moom nee na na nga xam ne am nga ngànt. Waaye boo toogee na nga toog toogin woo xam ne nii toogin wu wegu lay doon. Doo toog rek bàyyile ko, na nga toog ba ku la gis xam ne yow mii nii nga toogee nii dangaa toog ak sa kilifa. Bu kenn ñëw ci jataay bi bay xàmmee ne waa kan moo ciy kilifa gi, yow mi nga xam ne yaa gën a doon ndaw na nga toog toogin woo xam ne ku ñëw ci jataay bi rek dana xam ne dangaa toog ak sa kilifa. Bu fekkee da ngeen a bokk toog ca kaw munta ñàkk. Fala tujaalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara. Bu leen bokkandoo toog ca kaw na nojj. Bul toogandoo ak sa waajur, li muy dénkaane mooy bul toogandoo ak sa waajur ci kaw. Bu ngeen bokkee nekk bu leen bokk toog ca kaw, lu dul lu mënta ñàkk. Misla taallumin wa sukna aw maas wala tujaalis maahu fawqal firaas. Bu toogoon si jaadaam toog sa waajur wu góor wala sa waajur jigéen, toogal ca fa ca des, wala nga bàyyee ko si jaada nga dem toogi faneen. Te bu dee ñaari si jaada yi da nga xool ba ca gën a baax, ba ca gën a rafet, ba ca gën a am jëmm, nga jox ko toogukaay boobu noonu, te yow nga toog ci fa ca des. Waxuma sab sëriñ de, ku la mag. Sab sëriñ moom waxaale wuñ ko. Man yakunu akbara, ñu tàmbalee ko ca waajur nag. Waxuñu sa waajur sax, waaye koo xam ne nii sax moo la ëpp ay at. Loolu lu jar a fàttali la. Kër yi lii lañ ci war a fàttali mooy magante gi di topp. Képp ku mag ci kër gi ñu xam ne kii moo mag, lépp lu ñuy def mu njëkk koo def. Bu dee dañuy bokk di añ di raxasu, mu njëkk a raxasu. Bu ñu dee bokk di lekk, mu njëkk a dugal loxoom. Lu ñuy def mu njëkk koo def. Bu ñuy wax mu njëkk a wax. Bu ñuy toog ñu jox ko tooguwaay ga nga xam ne mooy tooguwaayu kilifa ga, ñu jox ko. Lii mooy teggi nag ku la mag, lii lañ war di jiital. Bu ko xeeb mukk nag, yaa ko ëpp diplôme, yaa ko ëpp xam-xam, wala yaa ko ëpp alal, yii yëpp bu mu ci feeñ. Maadaama moo la mag rek ay at, lii la sëriñ bi wax ne la na nga ko ko jox ci teggi, na nga ko def. Fa xaysuma jaalastahu fa bi waqaar jaalishu saa sakinatin ma tiqaar. Saa yuñ demee ba nga xam ne nag situation moo waral toogaay bii nii, bul toog rek toogin wu yànji woo xam ne nii da ngay mel ne ku am daraja ca jataay ba. Sëñ bi nee na nga ànd ak sakina bu dal, xam ne yow mi daal tey nekkoo, na nga ànd ak dal, suufeel sa bopp ci toogaay bi, ànd ak dal nag ak xeebeel ci sa bopp. Loolu benn tomb la ci tomb bi teggiini toog ak koo xam ne nii moo la ëppi at, moo la sut, ak kooku nu mën a mel. Loolu boo demoon ci bunt boobu da caa yaatal bu baax a baax a baax, waaye bu bunt bu ci nekk rek dañ cay cof ba nga xam ne lii mooy li ci sëriñ bi wax. Te boo demee mën nga caa fekkaat lu ëpp loolu. Ci bunt boobu demaan na ba naan la même boo toogee it bul bari gees. Boo toogee sa kilifa bul nekk di bari jut jut wala yor sa téléphone di manipuler rek toog sa kilifa. Nee na loolu bu ko def. Boo toogee da nga ne tekk, bul yëngatu mukk ci lu dul aajo. Wala takun mukassira tifaati min xayri xaajatin ilal jihaati. Saa yoo waree gestu rek aajo na tax nga gestu. Boo jëlee téléphone bi na aajo tax nga jël sa téléphone. Waaye toog ak sa kilifa ba noppi di yëkkati ko di wax, di sànni say loxo, léeg-léeg loxo yi di ko dal, di wax, sa toyiti gimiñ di ko dal, wala say mbagg nga di ko dóor, ah loolu du teggin. Boo toogee moom da nga ne nojj, boo waree wax nga wàcc sa kàddu. Saxaabatu rasul nee nañ buñ masaa toog ak jataay ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, picc mën naa ñëw di focc seenu kaw bopp bi ba yeggal dem ca duñ yëngatu. Day mel ne daal daa am nu toñ seen bopp rek, nit ñi naan tekk, dara du am bañ yëngatu, wala ñu geestu wala ñu sigg xool. Noona mooy teggin wi nga xam ne moom la ab taalibe di toogee ko sëriñam, noona it la ndaw di toogee ku ko mag.
Waaye bari jur jur rek lool, comme liñ baaxoo gis, boo toogee sa papa buy wax ak yow sax yaa ngi yor téléphone bi wala nga takki écouteur, loolu duy teggin. Ay teggin mooy booy wax ak sa kilifa, boo takkee écouteur même di boo digluwu dara sax nga daal di dindi ne tekk diglu ko mu wax ak yow. Boo toogee ak moom bul takk ay écouteur, bul yor sa téléphone di manipuler, loolu lépp muñ ko ca jataay boobu noonu. Bu fekkee nag yaa ngi def loolu, fa innahu alaamatul jahlil yabiin. Sëñ Tuubaa nee na kuy def loolu na nga xam ne réer gu maanaam li ñuy wax xamadi, xamadi mooy ku xamut ca dëgg dëgg dëgg, loolu mooy màndargam xamadi. Xamadi mooy ku xamut, ku réer. Wa fi kitaabihi wa fi kitaabillaahi xullil muminin, noonu la tëjee bayit bi. Nee na boo demee ci téere bi Yàlla ba da nga fa fekk borom bi naan ca sóoratu Nuur: xullil muminina yaxuddu min absaarihim, waxal way gëm ñi nee leen ñuy damm seenu gis. Wa xullil muminaat, te nga wax way gëm ñu jigéen ñi ñoom it ñuy damm seenu gis wala ñuy damm lenn ci seenu gis. Wala tukassir xaysu kunta lahwa wa daxka maa taxaruki wa laxwa. Toog ak sa kilifa daal di xaqataay, di ree, di wax ca kaw lu ñor ak lu ñorul nga nekk ca loolu du jëfi, du jëf ju yiw. Boo toogee sa kilifa am na baat yoo xam ne waroo koo wax ci kanamam, am na xeetu reetaan yoo xam ne waroo koo ree ci kanamam. Bu ñu waxee lu jar ree ci mënoo ñàkk bañ a ree, muuñal te nga bàyyiwaat. Léegi nag daanaka loolu gisuñu ko ci jamono tey, ñoom sax du waxuma la ree, waaye kilifa ga sax la ñuy ree. Kaf gu bari gi, yëngatu bu bari bi, léeg-léeg sax da nga gis koo xam ne day toog ak ku ko kilifaam lëng ko far jël loxo bi teg ko. Waaw, yooyu yëpp bokkul ci ay teggin. Wala di caaxaan rek, di caaxaan rek. Comme fii moom waxut ak kilifa gi, yow lay waxal. Xañ na faneen dana am xitaab boo xam ne kilifa ga moom lay waxal, waaye fii yow gone gi, yow mi nga xam ne yaa toog ak ku la mag, yow lay waxal. Bul bari looy fo lool di waxi caaxaan rek. Nee na loolu na nga ko moytandiku. Dem na ba naan wa kun la dal majlisi saakinal jasad wala simi samta bi ahradin tufat. Soo toogee daal na nga ne nemm rek mel ne estati, saakinal jasad, dajale say tànk, teg say loxo, ne nojju toog, bul wax mukk ci lu aajo. Wala tuwajjihanhu bi nasri, wala nga toog sa kilifa noppi ne jàkk di ko xool rek, lu mu def nga di ko xool rek, bu ko def lool. Da ngay gis koo xam ne day toog ak baayam wala yaayam ne jàkk bët yi di ko xool rek. Boo jàkkaarloo koo xam ne laa mag de lamsal moom ci boppam, moom moo xañ ne sañ na lay xool, sañ nay sànni bëtam nee ak nee, waaye yow mi nga xam ne yaay gone gi, sëriñ bi nee na na nga damm sab gis fii kulli waxtin raamiqan bil basari. Waxtu wu ne nag na nga damm sa gis boobu, bul yëkkati sab gis mukk ca kanamam. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi ci wàllu teggiini ni ngay toogee koo xam ne moom moo la mag. Bu ñaareel mooy aadaabul qiyaam min al majlis, teggiini boo toogee ci jataay ak jataay bu mën a doon nag, ñu la mag ak yaa leen mag ak magoo leen rek, na nga war a jóge. Am na ñoo xam ne ñu toog ci jataay rek jékki-jékki rek jug, poussière bi jug, ñu fàtt ñëpp, wala buñ jugee rek jataay bi ñëpp danañ xam ne diw jug na, ndax bër-bëru jaag xëfër xëfër ji. Waaw, boo toogee ci jataay booy jug da ngay def nojju jug nànk. Bu fekkee da ngaa sol sa garam mbubb wala sa baay laat wala sa sëñ soayb, nga def ndànk, téye ko ndànk ba jug jataay ba ndànk wàcc ko. Waaye soo solee sa yére bu mag, ñun ndeysaan ni ñu fonk yére yu mag, jékki-jékki rek jug, ah ñëpp ngay bombardé jataay bi, ñëpp ngay bombardé. Kon booy jug da ngay def ndànk, meeb sa yére ndànk jug. Boo demee ba tollu fële nga jël bu ndànk. Loolu la sëriñ bi naan wa in min al majlisi xaawalta qiyaam fa qum ala labaqatin waxtal qiyaam wa in qadarta laa takun saa nawmi bayna sawi yaxadati fil qawmi. Bu fa nelaw it bul toog ci jataay mukk jékki-jékki rek daan ne ah ngeen baal ma kon ma jéem a nelaw. Déedéet, bu ci dugg mukk. Soo bëggee nelaw jugal ndànk nga dem ci beneen jataay bu bokkut ak jataay ba nekk nga nelawoo. Ñun moom waxuma la nelaw, waaye da ngay jékki-jékki rek toog sa yaay ba mu yokk rek nga jékki-jékki rek jël sa bopp teg ko ci kawam nelaw ba doyal, wala sa maam wala sa mag. Yooyu duy teggin, même bu la ko nangulee it loolu duy teggin, ndax Yàlla dana la ko nangul. Kon nañuy bàyyi xel loolu, nelaw ci jataay duy teggin.
Toog ak say morom bam yàgg rek nga jékki-jékki tëdd di nelaw, naan bu ngeen dee jug nga yeema. Waxuma la nelaw sax, waaye pénc mi fii jumaa ji ñii naafile si, da nga gis koo xam day ñëw di naafile si ba mu neex ko mu lalu basangam, bu ñaari rakka yi jàllee nga yeema. Waaw, gis koo xam ne bu ñuy xutba nga yeema. Loolu ci biir jataay la, waxuma la jataay sax, waaye jataay yu tedd yooyu ak jataay yu màgg yooyu duy teggin nelaw ci ab jataay, nelaw yoo xam ne yaa ko tey. Waxuñu nag toog toog goo xam ne nii moom ak ngëmment dugg na la ca toogaay ba nga jayoox fa, yooyu moom taxul ñuy wax moom, yooyu moom waxuñu ko. Waaye toog goo xam ne nii yow yaa waajal sab waajal ba mu neex la nga jékki-jékki tëdd di nelaw, loolu kenn du ko def. Conférence yi da ngay gis yu mel noonu, baas yi da ngay gis yu mel noonu, gaa yi tëdd di nelaw rek, loolu duy teggin. Fa innahu laysa min al aadaabi is fiihi ma fiihi min al xitaabi. Ay la ca nekk ci biir ci xeeti nelaw ci biir mbooloo yu bare ngi ci biir de, lu ne mën na faa xew. Is fiihi ma fiihi, lu ne mën na faa xew ci biir. Nit ñay waxtaan ngay xarang rek di xandoor rek ba duñ xam lu ñuy wax, ma nga ca biir. Di gént rek taxaw di wax ak a reeka, lu ne mën na ca xew, lu ne mën a xew ci biir. Sëñ bi yow it del bàyyi xel loolu. Saa yoo bëggee nelaw jugal nga dem ci beneen jataay nga nelaw. Waaw, dañuy bàyyi yooyu buñ toogee ci jataay rek di nelaw foofu. Waaw, bu nangam amee nga yeema, loolu toujours da nga koy gis ci jataay bi. Léeg-léeg sax àjjuma ku naan la bu ñuy xutba nga yeema, moom bu la yeeg yow mi doon nelaw yéen ñëpp amu leen julli, ndax bu ñuy xutba kenn du wax. Boobu mooy tombu ñaareel bi. Tombu ñetteel bi mooy aadaabul akli, teggiini lekk. Ah, teggiini lekk, sëriñ bi nee na teggiini lekk fa muy tàmbalee mooy bu lekk lu bari. Boo tiimee lekk ni ñuy tegg na mooy nga mos tuuti. Waaw, am na nag lu xew ci jamono loo xam ne waxuma man naam du da ngay gis gone goo xam ne day yorub si ngomam di maanaam toog ci jataay bi di sàqami rek, wala toog ci biir classe bi fi ñuy jànge, wala ci majlis bi yorub si ngomam di sàqami. Tubaab yi de duñ def loolu ñoom. Doo gis kenn koo xam ne ni day jàkkaarloog nit, ndax loolu dafa bokku ci nite, bokku ci humanité, maanaam jàkkaarloo nit di sàqami. Élèves yi moom da nga gis koo xam ne day toog ci jataay bi, dégg nga, dugal loxo bi ci biir saak bi, dégg nga, daggu mburu, boo defee ni mu gaaw dugal sàqami waat. Majlis bi it sama mbokki daara yi caafle ci boo poos bi lañ koy def di dugal di génne lekk rek. Yooyu yëpp ndeysaan ñàkk xam la, bokku ci teggin, nañ koy moytandiku. Kasaalika lekk gu bari, tiimu lekk rek jàpp ne moom bii moom doo ko gisaat. Ca lekk gi ni mu lay jariñi mooy nga mos ca tuuti. Suñ mbokki jaxate jaxate yi moom ak siise yi dañuy jàpp ne moom ginaar yi moom boo ci lekkee bu baax day baax sa yaram, day na baax nangam ak na nga mos ca tuuti moo lay jariñ, bu baree da lay lor. Lekk gu mën di teew bu ca wane loo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis ahlu suffa lu mat 70 nit lañ ci saxaaba yi yoo xam ne nii ci jàkka ji lañ dëkkoon, mooy way ñàkk yi ko masaam lu lekk wala sarax ñoom nga koy yët. Bis jot na yonent bi di génn ci jàkka ji, Seydina Abu Hurayra kar yonent bi di ko laaj ay masaayil. Yonent bi xool ko ne ko ah, xam ci baatin ni kii dafa xiif waaye da ko rus a wax. Mu ànd ak moom ba ca kër ga, mu jox ko benn koogub soow ne ko boo àggee nga jox ahlu suffa ñu naan. Abubakar Abu Hurayra nee na bi ma dikkee ci jataay bi fekk naa fa lu mat 70 nit, kenn ku ci nekk ma jox la nga guux man la acca, nga guuxaat man la acca, nga guuxaat man la acca, dooleel ba nga ne ma amatuma fu ma ko def. Ma topp mbooloo mi ba ñëpp pare. Ca saa yu ñu guuxee rek day mel ne soow mi day monté waat, lu nangoo jeex. Ba ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñoom ñëpp de suur nañ. Mu ne ko yow nag? Mu ne ko ah, man de joxu ma ndigal. Mu ne ko góoxal, mu góox, mu góoxaat, mu ne ko góoxal, mu ne ko góoxaatal, mu ne ko góoxal, mu góox, mu ne ko góoxaatal, mu ne ko ëmm fu ma ko def yaa rasulallah. Xoolal ñoom xiif lu mën a mel, lu mën a mel, teggi ni lekk yañ daa def. Waaw, ak nañ meloon ci xiif nga xam ne boo ko joxoon kenn rek man ne ah lii daa tuuti, xaar mu ne ko fërëx wane ca loo xam ne nii day tuur wala mu mel nangam. Teggin yooyu ñu doon jëfandikoo ak yonent bi, lekk gi lu mu tuuti tuuti mbooloo mi ko war a séq bari, bu mu tax nga di ci wane xër. Lekk gi lu mu bari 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 wala lu mu neex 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 nga xiifoon lool, ndànk rek dog day jot. Nga gis koo xam ne bu ferenkulaayee di dog moom danaan la moom timis moom bala ma koy julli moom yàllaa xam, Damaa xiif, loo koy lu muy wax, damaa xiifoon, koor gi daa metti woon. Jàpp nañ ne pour nga mën a wooraat suba, naanal ndox mu bari pour nga mën a wooraat suba, lekkal lekk gu bari pour nga mën a wooraat suba. Te loolu la lay gën a sonal bu subaa. Xamuñu loolu. Waaw, kon ak lekk buñ ci wane ak xir, loo xiif xiif, ku la gis ngay lekk bu mu sentir ne yow mii da ngaa xiif. Bàyyi ma mooy def noonu, mooy mel ne lu xiif bu tiimee ngooñ di wane loo xam ne daa xiifoon wala daa maroon. Doomu aadama du defee noonu, loolu bokkul ci civilisé. Waalam bi anna al xirsa li taami min mujibaati al xaari wal malaami. Waaw, kuy xër ci lekk moom war nañ ko yedd bu baax a baax a baax. Kuñ xam ak xëram ci lekk des ko war a yedd. Day waraluk tàyyeel, day warali feebar, ay feebar, waaw waaw, day warali feebar. Ndax tàyyeel boo yëngatuwul rek da ngay feebar. Lekk gu bari day warali feebar. Xasbuka minhu maa yuqimu sulba. Sëriñ bi ne lekk goo mën di tiim, lu ca dëgër rek doy na sëkk. Lu la mën a dëgëral ba nga def say aajo doy na si sëkk. Noonu ñu ko waxee ci lekk yi, noonu lañu ko waxee ci naan. Da ngay gis koo xam ne buy naan da ngay dégg ni muy naane ndax mar gu maroon, wala da ngay dégg ni muy sàqamee, foo toll di dégg ni muy cëqam cëqamee di sàqame. Lu tax? Daa xiifoon. Loolu duy teggin. Ndànk ngay lekk, ki nga dendal sax mën naa bañ a yëg dégg sa sàqame. Waaye gars yi ku ci xiif moom buy sàqame rek da nga xam ne kii daa xiifoon. Da nga dégg ma ah yow sooy xanaa da ngaa xiifoon. Loolu nañ koy moytandiku ci wàllu lekk gi. Kasaalika it ni ñu ko waxee ci lekk noonu lañ ko waxee ci naan. Booy naan nga naan def ndànk, defe ni ko sunna daa waxe, guuxum ndox, noyyi, bàyyi, guuxaat. Waaye boo tegee rek bàyyi ma aw fas wala bàyyi ma ñooy teg seen gémmiñ rek bala ñuy bàyyi ñu màndi, ñoom ñooy naane noonu. Yow nit, Yàlla nim la terale, Yàlla nim la bëgge, Yàlla nim la fonke, Yàlla nim la rafetale, ngay def yëf yoo xam ne nii kenn xamul jëf lu mu doon. Doo ànd ak sa dignité boobu, karaama googu, ahsana taqwim googu mu la defal. Lu ci nekk loo ciy jëfandikoo nga jëfandikoo ko ca na ko borom bi santaane wala na mu gën a rafete. Kon boobu loolu lañ ci doon wax muy wàllu lekk. Bu ñeenteel bi damay ragal ne moom tomb yëpp du mat sax moom, ndax 15 lañ jëloon ca day mel ne waxtu yu sori na lool, ca ñaar laa waxagun, waaye ñu dem rek ba fu waxtu yem rek ñu yemale ko foofu. Bu ñaareel mooy ay teggiin ak sa loxo bii nii, dabtul yadd, ni ngay dabtoo sa loxo bi ba doo ci nekk di fo wala di ci def loo xam ne ni duy teggin. Loolu moom ñun fii dafee bari, da ngay gis koo xam ne loxo bi ab loxoom day taxaw di wax ak nit rek di wokkatu rek, waaw, wala mu jàkkaarloo nit am fu mu téye ci cëram, mën naa téye sax ay awraam, jàkkaarloo nit téye awraam comme ni ko xale yu góor yi defee, duy teggin de, faw ñu wax. Wala di wax ak nit di fo rek, yaa ngi wax ak moom, yaa ngi fowaale, yor say caabi di yëngal, wala yor sab së, wala di fo sab sikkim safar, wala di fo say baaraam. Nit danaa nojju booy wax, doo bari pos say loxo. Wa yadaka idbit laa tukassir abada lahwan biha fa innahu aybun bada. Sëñ Tuubaa neen loolu ayib la, kum dal ku ko tàmm na nga xam ne loolu ayib la nag. Yow sa loxo bi mënoo, am na ñoo xam ne mënuñoo toog nojj, mënuñoo toog 5 minutes ca seen loxo bi duñ ko dugal fenn. Da ngay jàkkaarloo nit sax muy taxaw di wax, jël baaraam yi def ko ci bakkan bi joxaat la loxo, wala bu jàkkaarloo yow lekk na ba noppi jël loxo bi dugal ci kii bi, dugal loxo bi def ni ko neex génnewaat, wala mu dugal ci poqutaan yi wokkatu, wala mu dugal ci biir tubéy ji. Ah sëñ bi yéen nag, loolu mbiru diine, mbiru civilisé la. Sëñ Tuubaa nee na loolu ayib la de sëñ bi. Wala tunaawil abadan maa lam yajus faidatan biha bi taqribin tafus. Sa loxo bi daal lépp loo ciy def na nekk loo xam ne nii lu am njariñ lay doon. Soo demee ba nga xam da ngaa war a wokkut, na dem ba doon lu munta ñàkk, foo ñuy dugg sa yaram yi doon loo xam ne nii lu munta ñàkk la. Waaw, loolu moom foofu lañ ci yem. Juróomeelu teggin bi mooy ku la mag.
Ku la mag koo xam ne daa am lu mu sàkku ci yow nga defal ko, bëgg nga defal ko. Sëriñ bi nee na ku la mag, loolu yónneen mi ngi ci biir. Gone yi de luñ doxi yónneen. Da ngay gis sax ku ñu yónni mag ja ne ko bañal, te xamuñu ne am na lu ñuy jàngale foofu. Bu la yónnee, bu la diw yónnetee bañal, da ngay gis waajuru koy wax sax ngir ne daa am jafe-jafe ak diw. Xamoo ne yow yaa ngi xeex ak diw de, waaye yaa ngi teg sa doom ci yoon woo xam ne ni du yoon wu baax. Maa ngi xaar ba diw yónneeti la nga dem rek. Loolu lañ koy dégg waxtu ne. Yaa ngi xeex ak diw de, waaye yaa ngi teg musiba foo xam ne nii musiba naaru lay, yaa ngi koy teg sa doom ji foofu. Da nga ko war a duma, bu ma la déggatee diw yónneeti la dematoo, da nga xam. Ku la mën di yónni demal. Nit bu la magee lu mu sàkku ci yow da nga ko koy defal. Wa in samixta man yakunu akbara minka yuxaawilu zamanan watara ka an yaruma mursalan li xaaja faqdi lahu lillahi tilka al xaaja. Su sàkkoo ci yow ab yónneen, defal lim la yónni ngir jëmmi Yàlla. Doo dem defal ma nangam, def ko ngir jëmmi Yàlla. Sëñ Tuubaa loolu la santaane. Ay maa ko ëpp xam-xam ak maa ko ëpp diplôme ak maay seefam ci liggéey beeg, ndax moo la mag lañ la laaj. Waaw. Ndeysaan, gis naa liggéeykat bu baax boo xam ne ci benn entreprise la nekk. Daa woo ñi mu liggéey loolu yëpp ne leen gardien bi maa bu ko kenn yónneeti. Li tax mooy gardien bi moom moo mag sax borom entreprise bi. Waaye borom entreprise bi diine ju mu am tax na ba mu wax employé ni leen bu ko kenn yónneeti, yéen ñii ñëpp mën na leen bàyyi. Ab gardien dong la fi, dafa toog di wattu, bu kenn di ko yónneeti. Ñun nag liñ baaxoo xam mooy surga bi, jàng bi yónnee rek, booy yeeg ñëpp a yónni, booy kër gi, patron borom kër gi day yónni, day liggéeyloo maire bi, maire bi nga xam ne ab liggéeykat la ci biir kër gi, wala safoor bi. Waaw, lu tax papaam lay liggéeyal? Loolu luy teggin de, xamul noo koy expliquer nag, waaye luy teggin. Bu juróom benneel bi mooy teggin waxtaan. Comme waxtaan mënta ñàkk nag, sëriñ bi nee na kaay ma wax la ni ñuy waxtaane. Ni ñuy waxtaane mooy boo toogee ci jataay bi, ku wax lu dul dëgg, bul ne ko waxoo dëgg, même bu dee gone la. Bu la leeree nañ ne lii muy wax dara du ci dëgg, sëriñ bi nee na na nga jël méthode yi gën a rafet. Man de yaakaaruma ko woon nii, man de jàpp ma woon lii, est-ce que loolu la? Waaye jékki-jékki jaar ci digg ba ne ko da ngay nangam, di wane ne yow da ngaa am fit daal, kenn du wax lu noonu ci yow. Loolu ayib la de. Da ngay gis koo xam ne naan yii diw de moom boo waxul lu dëgg moom ci kanamam dala koy daal di wax, duy teggin nag. Bu waxee lu dëgg, am na noo ko mën a jubbantee wala noo ko suturaale ci jataay ba, bu noppee loo koy laabire nga laabire ko. Am na ñoo xam ne moom baat boobu dañ ko tàmm moom, da ngay nangam, da ngay nangam, baal nangam bi. Waaw, loolu nag duy teggin. Wala sax baatu wax lu amut, nuñ ko mën a tudde rek, xam nga ñun wolof moom, ñu baal ma, baatu fen nu ne lañ koy tudde, naar ak meew ak xeet buñ ko mën a wooyee rek, ca muy tekki lool rek dañ koy moytandiku di ko wax nit. Waaw, yaa mën a naar, yaa mën a meew, yaa mën a nangam, xeeti wax yooyu ñuy wax yooyu yëpp, yooyu dañ koy moytandiku. Jërut nag nga di ko wutal baat bi su ay kii naan ne fen la, fen la tere, kon dama naan la yaa mën a meew. Déedéet, baat bu ne yooyu yëpp yi muy tekki dañ koy tere. Wala taqul li ahadin kadabta aw qulta xayra alxaq aw axtata aw xayraha min kulli shay'in yusqitu walaw sabiyan kaana fa huwa xalatu. Nañ bàyyee wax gone yu ndaw yi, ku wax rek ñu ne ko waxoo dëgg. Gone kenn du ko wax loolu. Waaw, walaw sabiyan la sëñ bi wax, donte tu tànk la, bu ko di wax lu mel noonu. Fa qul lahu lastu kasa aw kuntu muxtaqidan aw innani jahiltu. Nee na noonu nga koy jubbantee. Su waxee lu noonu, ne ko ah, yaakaaruma ko noonu de, man de nangam laa jàppoon. Est-ce que jaawale woo? Est-ce que juumoo? Waaw. Wa naxwaha hasa min ibaratin tasur Mustaxsanaatin laa tusi wala tadur. Nee na daal sa làmmiñ yii boo dee waxtaan nang ci tàmmal waxu yiw. Waxtaan del wax yiw rek. Da nga gis ko xam ne day bëgg nit ñi ree, tax mu keree loo xam ne nii ay nar dong la, dara du ca dëgg, waaye bëgg reeloo nit ñi rek tax na mu keree loo xam ne boo demee sax am na ci jataay bi ku ko gëm. Nañuy tàmmal suñu làmmiñ waxu yiw. Wa xawit lisaana xawlal xayri tafus bihi wa tukfa kulla dayri. Sëñ bi nee na na ngay tàmmal saw làmmiñ waxu yiw. Yow daal nañ lay def fu ñu la fekk ngay wax rek aw yiw ngay wax, lu dul yiw bu ko partagé. Doonal nit koo xam ne daal yow aw yiw dong ngay partagé, ay tooñ, ay jëw, ab xuloo, yooyu bu ko di jottali, ku la ko laajit bu ko wax. Waaye mën a nettali, mën a nettali ba nga xam ne bala ngay kontaan rek ñu laaj la xeex ba nu mu demoon wala xuloo ba, nga wax kenn ku ne nu mu saagaak nu mu demee. Loolu lu mbaax de. Ak mbaax mooy da ngay tënku ci ne man daal sama principe mooy du ma partager lu dul aw yiw, du ma partager audio bu dul yiw, bu dul lu wax ci baax rek du ma ko partager. Bul jotti lépp xuloo, bul nett lépp xuloo, bul nett lépp xeex, bul nett lépp jëw, bul nett lépp saaga. Del nett li diw lu baax la mu wax ca diw. Melal saar boobu. Bu diw toogee, sëñ Mbàkke Jóob toogee wax lu baax ci sëñ Seexuna, boo demee ca sëñ Ousseynou ne ko sëñ Ousseynou, sëñ Mbàkke Jóob ni mu baaxee, wax ji mu wax sëñ Seexuna waxaat ko ko, day tax ñu bëggante ñoom ñaar. Doonal saar boobu. Koo dégg mu waxu yiw rek ci keneen rek, demal ca kooku nga ne ko yii diw de bëgg na la, wax na ci yow lu baax de. Loolu day rattu, day indi ak bëggante, day tax sëñ Seexuna fu mu gisee sëñ Mbàkke da koy bëgg, sëñ Mbàkke fu mu gisee sëñ Seexuna bëgg. Loo dégg nag mu may la ko, mu wax ko ci lu dul noona, bu ko jottalee mukk. Bu ngeen waxtaanee, bul capturer ay message di ko wan diw wala di partager ab audioom naan ko entre nous. Déedéet, boo ko waxee moom it dana am keneen ku mu ko envoyé waat ne ko entre nous, kooku it amaan na keneenam koo xam ne nii entre nous lay doon. Moo tax Sénégal naan pot lampe yi dañuy wax, waxuñu de. Pot lampe musta wax, ay garab musta wax ba àdduna sosoo ba léegi. Jamono yonent bi xanaa garab da waxoon, lu dul loolu xamuwaatuñ garab yuy wax, mbedd yi it waxuñu. Seen entre nous yi ngeen waxante ay na yem suñu diggante yii, kooku it amaat kum yemale seen diggante. Looloo tasaare xibaar yi ñu nëbb. Kon nag del tàmmal saw làmmiñ wax ji yiw. Am na ñoo xam ne duñ wax lu dul yiw, munoo fexe fexe bañ tasaare la lu dul yiw, aw yiw rekk la ñuy tasaare. Tegginu juróom-ñaareel bi mooy tegginu dox, ni ñuy doxee. Loolu moom xale yu góor yi, xale yu jigéen yi war nañ ko déglu bu baax a baax a baax a baax. Kenn doxatul normal rek. Sëriñ bi nee na wam si li ajli xaajati dun ixtiyaal, fal ixtiyaalu jaalibun ila nakaal, wala takun multafitan bila talab, fa kullu si xamaaqatun nafat adab. Boo dee dox na nga dox doxin wu yiw a yiw a yiw yiw. Ñuy jàngale siira nee nañ soxna yonent bi bokk na ci ni ñu leen xàmmee woon mooy ñoom ñëpp fukk ak nangam mën nañoo jaar fii doo ko yëg niñ doon doxe, benn bruit doo ko dégg, dara luy yëngu doo ko dégg. Ñoom moom bokkoon na ci sifaat yi ñu leen melal mooy seenu doxin kenn mënta tox bañ dugg ci kër gi ba dugg seen biir néeg nga dégg dara luy wane ne ñoom dugg nañ ci kër gi. Loolu bokkoon na ci seeni melo ñoom. Waaye foo dugg ci kër gi nag ñëpp xam ne dugg nañ ci kër gi, karaas karaas yi. Booy dox di dem gauche ak droite di bonde rek, loolu bokkut ci doxinu ku yiw. Ak di gestu gestu bu bari, booy dox di gestu gestu bu bari, loo dégg mu yëngu rek nga gestu. Nit ku yiw buy dox du gestu lu dul aajo. Nga dégg saw tur ñu woo la, mu leer na ne lañ laa woo, wala nga dégg loo xam ne nii munta ñàkk nga gestu nga taxaw. Waaye di dox di gestu, di dox di gestu, loolu du doxinu ku yiw. Jaar ca mbedd mee gauche ne ñëwaat fii ci droite, jaaraat ci digg bi, jaaraat ne, du doxinu ku yiw. Booy dox da ngay jaar ci wenn wenn ŋàll ngay jaar, jaar ca rek di dox doxin wu yiw ndànk ba fa nga jëm. Fi ne réew yi nga xam ne dañuy bari nit, xeet yi Siin, Japon yii nii, Da ngay gis lu mat ay nangami nangami junni nit yu bokk benn mbedd, waaye dox bi day gaaw, dox bi day gaaw lool. Ñëpp yi yëpp, yoon bi yëpp aller la ñuy dox, amul gees. Yoon bi yëpp retour lay doon, amul gees. Waaye ñun da ngay gis koo xam ne day mbëkkante kii, kii mbëkk kee, kii dóor ko mbagg, kii dóor ko. Loolu li ko waral mooy ñàkk a yiw ci nu ñuy doxe. Waaw, loolu sëñ bi nee na ci maanaam xamaaxa la bokk, gàtt xel, ci kon li ñuy wax kon ñàkk a yeewu ci la bokk. Sol dàll yoo xam ne fooy dox coquette coquette gi, foo toll ci kër gi di ko dégg, coquette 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 coquette, di yëngatu rek. Loolu alxuraan da koy tere. Waaw, yonent bi ne alxuraan nee na woon bu ñuy dox nañuy moytandiku lu bokk ci yéen di yëngatu. Waaye wala sol yére yoo xam ne nii foo toll di dégg keleng-keleng ji, wala li nga def sa bopp bi létt yi foo toll dégg mu yëngu. Ku yiw buy dox kenn du ko dégg. Boo yeewoo ci kër gi bay dox ñëpp a yëg ni yaa ngi dox, booy dugg ci kër gi ñëpp yëg ni yaa ngi dugg. Loolu duy teggin. Bu juróom-ñetteel bi mooy sàng say awra, col col gu yiw. Sëriñ bi nee na yow góor gi rikk waay bu munta ñàkk ba munta ñàkk li tàmbalee sa jumbux ba ci sa bëti woom na yiw lool, bu mu seere, bu mu dang, bu mu yaraax. Ñëwaguma ci jigéen gi de, xale bu góor bi laay waxal, bu mu am ay bënn bënn. Léegi yooyu safaan yooyu yëpp ay am léegi, xaw ma pain lañ koy wax, xaw ma tubéy yoo xam ne kenn xamul lu muy nurool. Da ngay gis jiin bu seer fu ne lañ ko foq, buy jënd sax mënut a jënd bu normal bi, bu gën a bën am ay bën bën yii mënoo ko, amoo ko. Booy dis ko yi loolu la ñuy wax, bu gën a xottee, maanaam bu gën a ñàng. Sëñ bi yooyu mooy lan? Loolu luy teggin. Booy da ngay sol col gu yiw nit ñi xamee, sol sa suñ soñ bu baax, sa baylaat bu baax, sa caay ju baax, sa ñetti xaftaan yu dëgër. Ah, loolu mooy col gu yiw. Waaye yére yi moom bu mu rëy nag, na tuuti, na seere, na nangam, yooyu du colu ku yiw. Soxna yi moom kenn waxaale ko moom, daanaka col gu ñàkk yiw gi moo waral fitna yi am yépp, rawatina nag ci dëkk bi, rawatina ci xorum bi. Da nga gis ku jaar ci kanamu barab bi wala ci kanamu penku jumaa ji col col goo xam ne nii moom doy na waar. Boo waxee mu ne dama fiy jaar rek, damay dem marché. Cey bu ñu xamoon la ca nekk. Nañuy yiwal col gi. Wa an sarawilika laa taksif abad fa innahu min tarki aadaabin yu'ad. Wa azar min al kasfi an il batni kasa ma bayna surratin wa rukbatin lisa. Da nga gis góor goo xam ne day toog taxaw ba mu yàgg muy fuddutu fuddutu ba nga xam ne biir beeg jumbox bi day génn, wala buy julli bu sëggee di rukkoo ginnaaw gi yëpp day feeñ. Ah waay sëñ bi, da nga gis koo xam ne xale yu góor bu ñuy julli bu ñuy rukkoo da ngay gis seen loxo bi ci ginnaaw la ñuy téye tubéy ji, bu ñuy bàyyi muy rot wala lay feeñ ci ginnaaw la ñu bañ mu feeñ. Ah, ko fi jar. Yow sol nga pantalon boo xam ne nii faaw booy rukkoo moom faaw nga téye sa tubéy ji nii boole ko mbumi, lu ko mooy rek moom mara day taali. Kon duy teggin. Nit day sol col goo xam ne ku ne la sëñ Muntaxa ngoog rek du jar nga yëkkatiwaat sa mbubb, da nga mën a dem siyaare, da nga mën a dem joxe loxo. Jigéen day sol col goo xam ne ku ne sëñ bi dugg si na, sëñ Muntaxa ngi nii, nga mën a dégg ne ko ah Mbàkke, doo fa nekk na abal ma kol yow, abal ma yére, abal ma nangam. Noonu lañuy soloo ci waxtu yépp. Sëñ bi neen loolu ci xillatul muru la bokk, ñàkk sol col gu yiw, ci ñàkk mbañum ruus la bokk. Waaw, nit day yiw ci ay ak colam, di sol xeeti bu beesut sax na yiw, li nga sol bu riisut it na yiw, la riis fa yàlla mooy la yiw. Da nga gis koo xam ne yére yam sol seer na lool, waaye ak a ñàkk maanaa fa yàlla. Gis koo xam ne yére yam sol ak a yomb waay, ak a am maanaa fa yàlla.
Loolu li koy may mooy ak yiw. Ñu gaawantu tuuti. Bu juróom-ñeenteel bi mooy teggi ni nuyoo ak musaafaxa ak am solo, te léegi gaa yi defatuñ ko. Waaw, sawaa sawaa rek la ñuy wax, lu kenn xamul, nakamu nakamu. Waaw, nuyoo dafa am solo, rawatina musaafaxa, jox ko loxo ngeen téye, kenn ku ne téye loxoom ba mu dëgër. Waaye man de ku ma jox cati baaram, cati baaram laa lay jox. Man de bàyyi ba ma koy nuyu rek, su ma koy nuyu sama cati baaraam yi laa koy jox. Loolu di teggin. Ab jullit buy nuyu moroomu jullitam, ñaari góor bu ñu nuyoo dañuy joxante, da nga koy jox loxo ba mu jeex tàkk, téye, mu téye moom it, kenn ku ne am lu mu yëg, ñu xoolante waxante kàddu yi soo ko bàyyi loxo bi. Wa sallimanna ala lasi xadimta alayhi in taadduban talabta wa in yakun minhu ibtida salaam farudduhu alayhi bil kalaam wa haysuma saafaxtahu fa makkini yumnaaka min yumnaahu bil mustahsani. Sëriñ bi nee na ku la njëkk a nuyu fay ko, koo gisee jéema la gaaw njëkk koo nuyu. Léegi lu xew, su ma njëkkata nuyu du ma ko nuyu, wala sax gis koo xam ne moom foofu la ayib yam ci moom, moom mbokkum jullitam da koy nuyu du ko fay, toroxal ko ci biir jataay bi. Loolu daganut de, ak loo ko mere mere daganut ci yow mu nuyu la loo ko fay. Amul kenn ku am pouvoir nit nuyu la nga ne duma ko fay. Su la nuyoo xoolal nuyoo ba gën a rafet nga fay ko nuyu bu mel noonu. Gone yi moom dama naan la sa papa boo ko rombee wala bu la rombee moom ci boppam moo la war a romb, yow nga jóg ni nuyu ji ko. Am na gone gu ma ko doon laaj naan ma waaw bu fekkee sama yaay moo ma romb nag, man bu ma romb, bu ma ko njëkkee romb daal naa ko nuyu, waaye déedéet, moom bu la rombee yow yaay dem nuyu ji ko, yow yaa war di tàmbali di ko nuyu waxtu wu ne. Ca boo koy nuyu da nga ko war a wormaal, waru ko jox benn loxo, ñaari loxo nga koy jox. Bu dee jigéen la it mu sukk ci suuf niñ baaxoo nuyoo. Jigéen ñi sukkatuñ, xale yi bu ñuy jox seen papa léegi benn loxo la ñuy joxe. Lii lépp moo am léegi. Moo tax war nañ leen di jàngal teggin yooyu. Wala takun naasiha xatta yakun huwa allasi bada bi nasin xad yabin. Man su ma ñëwee fekk sëñ Mbàkke Jóob mu toog, ma jox ko loxo, sëñ Mbàkke sëñ toy rocc loxo bi, man mi ko jox loxo daa war a bàyyi ba ma bàyyi mu doog a bàyyi. Waaye bàyyi sama loxo bi waaye yaa ngi may bës sa loxo yu wow yi, xeet yu ne ngay dégg ñu di ko wax. Waaw, sëñ Mbàkke bu ñëwee fekk ma ma toog mu jox ma loxo, man damaa war a ne tekk ba sëñ Mbàkke mi ma jox loxo rocc loxoom. Waaye da ngay gis xeeti beddi konte yee xeebente yi ñuy nuyoo, ñun problème mu nuyoo la jam. Da nga gis nit mere nit ca nam ko nuyoo, moom ko damaa daje moom mu di ma jéem a suufeel, di ma jox cati baaraam. Loolu la ñuy wax de ñun. Bari na koo xam ne boo ko laajoon loo jotee diw danaa na ma nuyoo. Ah, nañ fonkaat nuyoo bi. Nuyoo dafa am solo. Bu jàmmoo doon ab dëkk, nuyoo mooy caabi ji. Ku la nuyu rek bëgg naa jubóog yow, ku la nuyoo rek ëmbalatu la dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ku la ko wax buñ xamoon la ca biir ak la muy tekki ak moom mi ko wax, danañ ko gën a fonk bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu mooy tomb bi doon wax ci nuyoo bi. Ci topp mooy yëglu. Booy seeti sa mbokk nga yëglu. Aadaabul istizaan. Nit boo bëggee mu jox la sa place da nga koy yëglu. Soo ñëwee bett ko yi fekk ko nam waxeek yow, ubbiwut kanamam, teralu la, ah ci yow la de, xamoo ban situation nga ko fekk. Soo bëggee ñu jox la sa cër da ngay yëglu ne bis sàngam waxtu sàngam danaa ñëw. Soo yëgloo ba mu permettre la nga ñëw nag, bu la wàccee wala joxu la yitte, nga xam ne nag ca moom la, moom moo la bëgg a wàcc, waaye nag moom moo la permettre woon jour tel ak heure nangam nga ñëw. Soo ko bettee nag ubbiwut kanamam, mayu la kanam gu leer, nuyu la nuyu bu baax, ah loola dal yow la, ndax yàlla moo ne la woon avant ngay dem na nga ko yëgal. Laa tadxulu buyutan xayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Ñun nag da ngay fekk koo xam ne ñëw di yëglu ci néeg bi, salaamaaleykum, Jékki-jékki aj rido bi, waa salaamaaleykum, xanaa fii kenn dafay nekkut. Loolu yëglooti yow aj nga rido bi di. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum ba mu ñetti yoon, jërul ngay ñeenteel, mën ngaa dem. Am nga droit bañ koo wuyu boo nekkee ci biir néeg bi. Ku yëglu am nga sañ-sañu bañ koo wuyu, ca doo ci am benn bakkaar. Am nga sañ-sañu ne ko demal ba ëllëg. Waaye fi ne koo ne demal ba ëllëg, mooy kii damaa yeb lee, man maay moroomam, ma ñëw di ko seet si, ma demal ba ëllëg, du ma gisati sax. Te Yàlla moo ne la bu ñu nee dellu leen, dellu leen ci, bu leen ci wax dara, loolu day mooy li gën ci yéen. Wa in turid duxula baytil xayri fa ahlahu istazin tafus bi xayri. Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee dugg ci néegu keneen ku dul sa néeg wala kër keneen ku dul sa kër, na nga yëglu. Fa in hum xad uzinu fi zaaka fadxul wa illa farji anna hunaaka. Suñ la permettre duggal, suñ la permettre dellul waatal. Li mooy teggi, li bu ñu ko doon def problème du am, waaye betteel yi ñu defante ci kër yi mooy waral fekk naa ko ci këram nangam. Hii moom de bi ma ko fekkee këram damaa bett sax, moom de nekk day nangam. Bàkkaar bi yépp yow la. Nit booy ñëw di ko seeti da ngay sàkku bis ak waxtu. Ay du damaa jaaroon fii ak damaa ñëwoon fii, yooyu yëpp amut. Léegi nag yomb na lool téléphone yi ak nit ñi yëgloo. Jékki-jékki rek ne baraax kër nit, toog rek nag jëmale fu kenn xamut. Kilifa boo bëggee ñu jox la sa wàccuwaay, fooy dem da ngay yëglu. Soo bëggee ñu jox la sa wàccuwaay, ku la yëglu ba nga jox permettre bu ñëwee da nga koy jox cëram. Tomb juróom benneel bi mooy ni ñuy rafetale ki ngay tànn, maanaam ab àndandoo, àndandoo bu rafet. Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee wut xarit, bul wut ko xel ma gàtt. Xarit bu dof bu ko wut mukk. Ku soxor bu ko xarit ak moom. Yii moom de sama xarit la waaye daa soxor, génn ci. Moom de sama xarit la waaye daa iñaan, daa bëgge. Sëñ Tuubaa nee na booy wutub xarit na nga wut koo xam ne xol ba daa set. Wala tusaaxib in aradta soxba saa safahin aw xasadin aw raxba. Wala tujaalis xayra man bihi tuzaat diinan wa xaqlan abadan tanal muraad. Képp koy toogandool daal moom, jataay booy dem ak garam place booy dem, koy toogandool na doon koo xam ne ni boo fa dikkee da ngay yeewuwaat, da ngay dellee ko ci àdduna. Day bari looy xam ci mbirum àdduna, day bari looy xam sa mbirum diine. Ci fee dem la ma fa jëlee jataay bee, xame naa fa ni ñuy ubbee nangam ak nangam ak ni ñuy keree nangam ak nangam, ba baax na. Ci jataay ba de boo fa toogee da ngay dolleeku moom, dañuy waxtaane lu baax rek ci diine, loolu baax na. Fa axbaru bi annama al maru ala diini xalilihi xadiisan nuqila. Sëriñ bi nee na am na xadis bu ne nit ku ne ca yoon wa ak jikko ja nga xam ne moom la sa xarit yore moom nga yore. Al maru ala diini xalilihi. Wax ma sa xarit ma wax la yow yaay kan, wala fi ñu ngi wax loolu. Waaw, kon fexeel ba sa xarit ku koo wax ne diwee sama xarit rek duñ la xeeb. Diwe yàgg diw li ngeen bokk nga ne mooy sama xarit de waaye melu ma ne moom, déedéet, bul daw kaay, loolu lu tax nga génn ci de. Waaye yow yàgg diw li ngeen bokk sama xarit la nag de waaye nag bokkuñu melu ma, déedéet. Na nga def kuñ ne la yàgg moom lu ngeen bokk nga ne sa xarit la, nga jël say responsabilité, nga xam ne xas wuñ ko xas rek xamal ne mi ngi ci yow, tagg wuñ ko tagg it xamal ne mi ngi ci yow. Boo xamee ci moom ayib, bu ko def xarit, bu ko def koo xam ne da ngay toog ak moom waxtu wu ne. Teggiinu fukkeel beeg ñaar mooy teggiin ak say waajur. Teggiinu ak say waajur. Ah, lii nag lu jar a waxtaan la. Gone yi tegatuñ fenn waajur yi, gone yi tegatuñ fenn seeni waajur. Ca waajur moom Sëñ Tuubaa daan wax naan seeni waajur bu ñu xam seenu naqari deret, da ngay gis koo xam ne yaay ji du ko nangoo tudd sax ndax naqari deret gi. Bu ko yaay ji tudd sa loo naqari naqari deret, loo tàng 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 tàng, Bu ko wan say waajur. Loo tàng tàng tàng, bu ko wan mukk say waajur. Buñ xam sag naqari deret. Boo naqari deret, wan ko say moroom, wan ko ñu ci bitti. Daana wax naan seeni waajur bu ñu xam seeni naqari deret, nañuy baax ak ñoom, même boo bokkut ak moom diine wala bokku leen tariqa wala bokku leen gëm-gëm, bu mu tax mukk nga xeeb ko, jox ko cër bi nga ko war a jox. Waaw, da nga gis koo xam ne day xeeb waajur yi ngir ne daa bokkul ci tariqa sàngam, moom daa bokk ci tariqa bi, waajur yi bokk ci tariqa bi, wala waajuram daa bokk ci jamaa sàngam, moom mu bokk ci tariqa sàngam. Bu ko defee gone gi di ko xeeb, déedéet. Wala waajuram daa déggu diine, daa xamul nu ñuy jàpp, wala daa mokkul alxuraan, yow nga am xam-xam tax nga xeeb say waajur. Waajur dañoo war di baaxal ak ñoom. Sëñ bi nee na maa ngi lay dénk nga baax ci say waajur, maa ngi lay dénk nga am yërmaande ci ñoom, maa ngi lay dénk ngay topp seeni ndigal ca di ko gaaye waxtu wu ne, maa ngi lay dénk lépp luñ la tere nga bàyyi loola, rawatina seeni ndigal bu dëppook ndigal yàlla, seeni tere bu dëppook tere yàlla. Soo jëfee ndigal loolu da nga am tiyaabay ku jëfee ndigalul yàlla, waaye da nga am it tiyaabay ku jëfee ndigal waajuram. Soo bàyyee lañ la tere mu dëppook tere bi yàlla, da nga am tiyaabay ku bàyyi lu yàlla tere, waaye da nga am tiyaabay ku bàyyi lu ay waajuram tere. Wa birra walidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran ila amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu li rabbika fa yasdaada huda. Dangay gis koo xam ne day gënale ci waajur, jékki-jékki farag yaayam di suufeel baayam, wala mu farag baayam du suufeel yaayam. Suñ dee jote ñoom ñaar, sa yoon nekku ci, bu ci wane parparloo. Da ngay gis koo xam ne papaam ak yaayam lañuy jote, mu ñëw di wane parparloo, wala papaam mere yaayam, moom it mu mere wala yaayam ngir farale papaam, wala papaam mere yaayam, mu mere papaam ci mere gi mere yaayam. Sa yoon nekku ci la ñuy jote, sa yoon nekku ci, bu ci wane parparloo. Fonk leen ñoom ñaar ñëpp, màggal leen ñoom ñaar ñëpp, wutal wala xeeñtul seen ngërëm ñoom ñaar ñëpp. Loolu lañ la sant. Teggiinu fukkeel bi ak ñett mooy teggiinu ñi nga bokkal kër gi, famille bi ak ñeneen sax ci dëkkandoo, ni ngay jëflante ak ñoom. Sëñ bi nee na biir famille bi képp ku la ci mag rek jox ko cër. Seen biir famille, ñi nga bokkal baay, ñi nga bokkal ndey, képp ku la ci mag jox ko cër. Kër gi nga dëkk, képp ku la fa mag jox ko cër. Loolu lu mel noonu waxoon nañ ko léegi ci ginnaaw. Wa kullu man yakunu minka akbara min al aqaaribi fa kun muwaqira wa xayrahum wa kun maa annaasi jamii bil xuluqil xasani yuxbibka al badiix. Soo dee jëflante nit ñi jëflante bu rafet ak jikko ju rafet, suñ borom ci boppam moo lay bëggal boppam. Te suñ borom bu la bëggee day wax malaayika yi ne leen wax leen ci malawul aala, mbooleem ñi fi nekk ñépp ci xeeti malaayika, ay anbiya, li fiy dund yépp, ne leen diw sàngam doomi diw sàngam, man yàlla bëgg naa ko, kes jox naa leen ndigal leen yéen ngeen bëgg ko. Loolu lu koy may jikko ju rafet, jikko ju rafet moo koy may ak jëflante bu rafet. Bu fukkeel bi ak ñeent mooy sëriñ bi mi ngi lay soññi nag ci ngay siyaare borom xam-xam yi. Koo dégg ñu ne borom xam-xam la, xam-xam bu sell, demal siyaare ji ko. Koo dégg ñu ne ku yiw la, dee ko siyaare ji. Bul siyaare ji kenn ngir daray àdduna. Ah, diw de moom day star, moo tax moom faaw ma dem fa. Diw de moom daa rafet, moo tax ma di ko siyaare ji, moo tax ma bëgg. Déedéet, daa yiw, daa amee jikko ju rafet, daa lewet, daa mën a dimbile, daa bari yërmande, daa bari xam-xam, daa bari yiw. Ñu mel noonu foo ko dégg rek fexeel ba siyaare leen, fexeel ba sàkku ci ñoom ñaan. Wa sur xiyaaral ulama wa saalihin.
Wax dimhum lillahi jalla kulla ayn. Soo demee ci ñoom, loo mën a def ci ab liggéey nga defal leen ko, defal leen ko. Raxasi kaas, bale leen kër ga, doxal leen ab yónneen, loo mën lu tuuti loo mën a def rek defal leen ko. Addiyee joo mën a joxe boo demee, yooyu yëpp loo ci mën na nga ko def. Te lay loo mën ci sàkku ci ñoom ñaan it na nga ko def. Booy dem nga tàll say loxo ne ko ñaanal ñaanal leen. Waslub duhaahum wa minhum abada kun saa tabarrukin fa tasdaadal huda. Loolu da lay may njub. Gis nga loolu boo ko day def, day tax da ngay tegu ci yoonu siraatal mustaqim, di sàkku seen ñaan, di barkeelu ci ñoom. Fa innama ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arsi fii ma qad nuqil. Boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam, màggal ko mooy màggal Yàlla. Boroom xam-xam bu ragal Yàlla, màggal ko mooy màggal Yàlla. Ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arsi fii ma qad nuqil. Bu mujj bi nag mu fukkeel beeg juróom, muy teral gan. Ñun fii Touba waxtu ne dañuy gis gan. Kazu Rajab da ngay gis gan, màggal Sëñ Abdou Xaadir da ngay gis gan, màggal Sëñ Abdou Lahad da ngay gis gan. Waxtu ne dañuy gis gan. Moo tax ñun tomb bii nag, kër gu ne ci Touba dañ ko war a bind ca miiree, jàngal ko gone ya ñu xam ko. Mooy tomb bu mujj bi nga xam ne ci lañ bëgg a tëjee waxtaan wi. Sëriñ bi nee na: wa akrimil adyaafa bi tarxibi wa bil xiraa wa bil bisri wa taqribi. Gan da ngaa jàpp ne yow teral ko rek mooy mu ñëw nga toggal koy ginaar, lalal ko napp yi, mu toog, nga la dem ca télé ba toog di kii. Déedéet, làmmiñ yi, wax yi, kàddu yi dafa am solo. Re na rees ak jàmmuwaay, fii sa kër la, dalal ak jàmmuwaay. Ah, fii de moom sa kër la. Xeeti kàddu yi nga xam ne moom lañ baaxoo di ko teral gan, di ko wax gan, yu mel noonu de ko wax, te nga boole ci ubbi sa kanam nag, leeral ko. Waaw, waaye su ñëwee nga toggal ko lu baax, jox ko naan yu baax, waaye doo wax ak moom nag moom. Boo ko sànnee rek dem sa yoon. Loolu lu teral. Wala doo wax benn kàddu, da ngay jël kàddu yoo xam ne nii yu neex a neex a neex, bil bisri wa taqribi, kàddu yoo xam ne da koy bégloo. Yow de da ngaa baax moom, yow de saa yoo fi ñëwee rek dañ lay namm, ñun suñ la gisul dañ lay namm. Xeeti wax yooyu nga xam ne da koy bégloo, day tax mu sawar. Loolu dafa am solo. Boo mut loo ko berneele, basaasatul wajhi xayrun minal xiraa. Ubbil ko sa xar kanam moo gën sax nga jox ko ñam wala nga jox ko ay berney naan. Ubbil ko sa xar kanam, bu ñëwee nga muuñ ci kanamam, leeral sa kanam, moo gën nga jox ko lekk yu riis wala naan yu kawe. Loolu moom lu ñu war a xam la. Kon mbokk yi, alhamdulillah, day mel ne fukki tomb yooyu ak juróom mooy ñu tibbee woon ci téere bii nii nga xam ne mooy téere bi ñu doon jàngat, te ñu wax ci lu bare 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 bare. Li ñuy tëjee rek mooy téere bii di Nahju, mboolem jàngukaay yi war nañ ko gën a yitteelaat. Murit yi nga xam ne dañuy gëstu yi ci téere yi ci wàllu traduction, ñuy def traduire, ñi nekk Italie wala ñi nekk France wala ñu nekk ci yeneen réew yoo xam ne Allemagne wala Angleterre wala fu mën di nekk, téere bi war nañ koo gëstuwaat bu baax a baax, jàngal ko seen njaboot. Lii ñu ci wax mooy li ci gën a néew, liñ bàyyi moo ëpp. Te lii ku ko melewoo nag, da ngay melewoo ak nite. Liñ soxla ci doomu aadama, liñ soxla ci ab jullit mu mel ko, liñ soxla ci ab taalibe ñu mel ko. Moo tax kon luñ gën a man ci tasaare njàng mi, ñu baree bare na da ngay jàpp ne ci téere yu tàmbali yi la am nañ ko jàppe noo xam ne daal, waxuma la téere yu tàmbali yi sax, waaye mag sax boo koy wax lii da ciy gis boppam bu bëggee lu baax. Kon luñ war di fàttali la. Kon jël gii ñu ko jël fii tey indi ko fii ci Daaray Kaamil bokk na ci maanaam li ñuy jàmbat ci société bi ci ñàkk a teggin geeg ak jikko ju ñaaw ji. Lii solution la ci, mooy indi ko ci daara ji, ñu nafar ko, jàngalewaat ko. Loolu lu ci am solo la. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, barakallah, Sëriñ Mourtala Sylla. Bëgg nañ lool, wax dëgg Yàlla. Li taxoon ñu jox la thème bi, am nañ ko ci lu ko kawe su njort sax, ndax jàpp naa ne mbokk yi bari dañu ma nangoo ànd ak man ne xamuñu woon ne téere bi riche na nii, donte sax jàng bi nekk xale jàngoon nañ ko ni nga ko waxee.
Bi nekk xale jaar nañ ci, waaye xamuñ woon ne téere bi làq na lii. Waaye li ci feeñ day feeñal ne téere bi sëñ bi ni mu ko tëggee ak ni mu ko jàngalee, waxuma la ab taalib murit dama ko jëlale, waxuma la jullit dama ko jëlale, waaye képp kuy nit rek du doomu aadama, buñ la ko waxalee ca lànk ba nga dégg sax, da nga xam ne li ko mel foo nekk yaa fay gën. Dafa dépassé cadre taalibe wala cadre bi, mais dafa nekk loo xam ne dafa nekk lu universel, lu ñëpp mën a jariñoo. Ñu lay sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla yokk sa xam-xam, may la wér-gi-yaram ba li nga gëstu nga gën see jëm kanam. Ci téere bi nag mel na nga bi nga tàmbalee def nga présenté nga ko muy loo xam ne que ni lu méthodologie laaj la. Boo wax ci benn domaine, baax na nga tënk domaine bi ba ku xam ku la topp xam fi nga jëm. Waaye def nga ko présentation bu leer, donte gàtt na it, wante doon sëkk. Tënk nga it wax ne li ci nekk ci ay thèmes, ay mawduwaat yoo xam ne mënees na ko traité, ëpp na 15 thèmes, wante tànn nga ci 15 thèmes yoo xam ne yaakaar naa ni yi ñu ci tànn matal na sax ba làqal na yooya. Fi nga tàmbaloon, yaa ngi tàmbaloon ci aadaabu julus maal kibaar, maanaam nit kuy toog naka la war a toogee, muy loo xam ne yi mag ak xale ak ñépp a ko war a xam. Toog doomu aadama ni ngay toogee, comportement dañ la ko war a jàngal ba nga xam ne boo toog ku la gis xam ne kii nit ku toog la. Waaye toog di xiin xiini, du wokkatu, lu nga dugg ca, loolu nekkut yëfi nit, nekkut yëfi jullit sax boole ci. Ndax bu nga demee ci war nañ bi da nga gis moom tabaaraka taala tag maam salaam naan maa zaaxal basru maa taxa. Ba mu demee foofa toog lu ne nekk na fa, wante maam salaam xiin xiini wut, gestuwut, wokkatuwut. Loolu kon ku ne ko ca war a roy. Bi ñu toppaat, feeñal nga it ne téere bi sëñ bi jikko jëkkër bind ko, maanaam dafa nekkoon li ñuy wax demande sociale. Yooyu jamono dañ ko soxla woon. Alhamdulilah, ñu sant Yàlla di sant ña ko ñaanoon, ndax ñun duñ soxla nañ ko. Ndax xëy na ñëw buñ ko laajutoon, xëy na mën naa am sëñ bi ko def, xëy na su ko defutoon it xëy na tey ñu soxla ko, wante xëy na yëpp nag tey faju na, ndax ñoom laajoon nañ ko ko ba mu defoon ko ko ba tey ñu mën cee dégg. Nga si wax ci ay nit, nga ne ki ci gën a siiw, li gën a lëng mooy ku ñu wax sëriñ Cheikh Balla Fall Dieng, na bokk na ci ñi nga xam ne mag ñi nga xam ne ni sàkkoon nañ ci sëñ bi mu defal leen téere bu leen jàngal ay teggin. Loola leer na ci. Bi ci toppaat it ñëw nga ci tomb bu am solo, muy ku bëgg a jóg ci mbooloo nooy jógee. Jékki-jékki na bëri rek, déedéet, lu sax nekkul loolu ànd ak nature, ndax nooy gën a jëee mag rek sëb jóg di gën di yéex. Xale mën naa jékki na bëri daw, waaye fi nga xam ne baaxut mooy mënta continuer. Boo demee am 50 ans, 60 ans rek, boo jóg day commencé yéex. Kon nag nga jóg jóg naturel, maanaam jóg boo xam ne kenn da ngay jóg ndànk, dox ndànk ba kenn du yëg, loola moo mën a ànd ak mooy comportement doomu aadama. Bi ñu toppaat mooy kuy lekk nag nga war a lekk. Am ñoo xam bu ñuy lekk dañ càqam càqami, wax nga ko sànq. Am ñoo xam ne ci biir nit ñi dañuy lekk. Sam benn xarit nag nee na ma lekk dafa triste, dafa lekk dafa rafetut, lekk rafetut. Maanaam ku la wekk rek buy gis ne nga lekk bu yàggee mu weddi la. Moo tax sang yi nga xam ne dangaa jokk ci moom sax bul bëri la lekk boo la bokkam di lekk ak moom, ndax booy lekk ak moom bu yàggee sax nga yàpp ko. Bu nga demee ci tukkulóor yi, ci aada tukkulóor dëgg-dëgg, tukkulóor boo ko gorom lekk ba tey jii, tukkulóor boo ko gorom lekk. Boo demee Fuuta, benn tukkulóor bi bokk sa goro lekk amut, ndax wekk gi ñu ko wekk. Ndax koo bokk la lekk bu yàggee mën naa am nga gis ci moom ak nit nga yàpp ko, te goro dañ ko fonko, defuñ ko moroom. Kon loolu lu am solo la, lu jabaay xel. Bi ci toppaat mooy nit téye sa loxo. Am ñoo xam ne ni nga ko waxee, fu ñu toll rek seen loxo am fu ñu ko dugal. Léeg-léeg ñu dugal seen loxo seen baqata, seen bakkan di ñuqati. Loolu rafetut, loolu cam baaxut, duñ jëfi nit sax, rawat na jullit, ndax jullit dafa war a civilisé, dafa war a set, rawat na ab taalib dafa war a set. Ndax ku ne nga nuyu, boo nuyoo sa loxo taqal kooko, yaa ngi koy lor. Kon sa loxo place lu bakkan, wala nga taxaw téye sa ndigg nii, loolu boo ko defee naan dangaa démissionné. Entretien nga ñëwoon téye sa ndigg nii, danaan ci yambar la jot a jël. Ak loo bari bari diplôme, dangaa démissionné. Comportement bon nga wane, da ngay wàcc loxo naturellement mu wàcc.
Mu toog loxo fa mu war a nekk fa la nekk. Waxaat nga it ne ci bi ko juróomeel mooy wekk mag. Loolu manqué na fi lool sax, tumuraanke. Xaw ma lu ko fa tuur, xaw ma fa jiwu jógee ñëw tuur Sénégal, waaye du suñ jiw, du askanu Sénégal. Ba ca bañ nekk nekku julli sax dañoo wegoon mag. Penc mi dañ daan ràññale sax ba ci sol mbubb, boo ñëwee nga xàmmee mag ak ku nekkul mag. Bu njëkk Sénégal ci wolof yi ba ci pulaar yi sax, képp ku duggul néegab góor doo sol caaya. Gis nga lu am solo la woon, ndax day tax ñu xàmmee mag ñi, ki ko def ak ki ko defut. Boo toogee penc mi da ngay gis xàmmee ki dem góor néegab góor ak ku defut. Dem néegab góor mooy jong. Ku jongutoon doo sol caaya, ab aat daw sol caaya. Lu am solo la. Dañu fekk yoo xam ne yu ndaw ndawaan ñu koy dindi ba far rafle ba far, waaye da nga xool rek nga xam ne yow mii solo tubéy ji, kon kee ko sol du sa moroom. Ab cër la woon, nga jox ko cër. Dañ ko aan initié naka noonu yu bëree bëri dañ ko aan def, waaye ñun ñoo ñëw bàyyi ko di topp beneen naan dañoo moderniser. Moderniser nag moom tekkuwul bàyyi la nga yoroon sànni ko, ndax ka nga topp dafa am lu mu yor di la ko jaay. Sànni sa duma jaay sama bant bi, ka la ko wax dalaa bëgg a nax. Loola bokkoon ci li nga xam ne nii lu war a dellu si la. Bokk na ci it juróom-benneel bi mooy ay teggiini waxtaan. Waxtaan ni ko sëñ bi waxee si Murtala, loolu dafa nekk lu xew a xew. Man bisu Yàlla sàkk mën a nit ñi bàyyi lu ñëw nga partagé ko, ndax boo partagé day fekk la nga partagé lu dëgg, am nga ci bàkkaar, te kooku tiwul am na bàkkaar ba war a am. Li ñuy nettali ne am na ku waxoon soxna am na ko: "Ah, sama soxna, dama laa wóolu loolu, am lu ma la bëgg a dénk." Borom kër bi ko wax na ko: "Damaa nen benn nen, waaye bu kenn yëg." Soxna si toog ay fan: "Ah, man de maag diw sama xarit la, ñoo ànd taxani, mun ma koo ñàkk a wax." Dem nettali ko diw moomu. Diw ne: "Ah, man tamit sama xarit diw la, ñoo ànd rooti, mun ma koo ñàkk a wax." Da wax ko noonu lañ ko topp di ko waxee, di ko wax ba ñëpp penc mi siiw ne borom kër diw dafa nenam nen. Kon lu moo tax kuy wax ku ne entre nous li nga waxoon sànq nañ ko jar a bàyyi xel, di ko moytu lool, xam ne miiri waxut waaye nit ñi ñooy wax. Juróom-benneel bi, juróom-ñaareel bi mooy tegginu dox. Alxuraan terew na bu yàgg: wala tamshi fil ardi marahan. Ndax lan? Innaka lan taxriqal arda walan tabluxa jibaala tuula. Loo bonde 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 mënoo xar suuf si, loo yëkkati yëkkati montagne tiim la. Kon boo dox na nga dox ndànk. Am na sax ku wayoon ne boo dox ci suuf si na nga dox ruwaydan, ndax jàpp naa ne fépp foo teg sa tànk sax jàppal ci néew nga ko teg. Soo ko weddee, wa ay na xubu min ahadi haad. Yaakaar naa ku ñuy wax Abul Ala Maari moo doon way way mel noonu, di wax ne foo teg sa tànk ci suuf rek jàppal ne ci néew nga koy teg. Soo ko weddee nga wan ko fuñ suul xeetu Huud ak Haad, fu ñu leen def, fuñ ne ci suuf lañ nekk, nekkuñ ci kawam ala kulli haal. Kon neen fépp foo teg sa tànk rek jàppal ne ci baam nga ko teg, kon nga respecté leen sax dox ndànk. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Alhamdulilah bëgg sëñ bi jàngale. Bi ci toppaat juróom-ñett rek mooy suturaal say awra. Léeg-léeg mi sutal ma wax ne da ngay gis ku sol lu seer rafetlu lool, wala lu weex tar tilim nuq. Sol gi moom des na col ko gi lu jar a nafaraat la, bàyyi xel liñ koy solee ni nga ko waxee sànq, bàyyi sol lu mel ni pain wala ay jean déchiré. Xanaa xamul ne palais bii tey boo fa demoon tey sol jean ak chemise doo fa dugg, bokkuñ seen règlement yi. Il faut nga am tenue vestimentaire correcte, costume wala drap wala yére bu ample, mais jean ak a bëri palais audience boo àggee doo fa dugg, parce que bokku ci seen condition la bokk. Kon ñu bàyyi comportement sol yére yu correct dafa bokk ci li nit war a mën a tàmm. Juróom-ñeent bi mu ngi wax ci teggin nuyoo wante. Ñun nag dañaan sawaay sawaa na nga def sali, déedéet. Nuyoo jullit day asalaamaaleykum doy na, wala ngeen joxante loxo téyante bu dëgër, wala fekkee ne ñun suñu aada murit la, ku la mag nga sujjóotal ko, teg sa loxo ci jébi wala nga def ko neneen bu wan ko ne ko jox naa la cër, màggal ko, lu lay tekki. Waaye sa gaay na ngeen def rek, déedéet, loolu du nuyoo. Loolu du nuyoo ci diine, du nuyoo ci aada Sénégal. Asalaamaaleykum la ñu nuyoo, wala ñëw rek ne ko jaxate géey, yooyu it ay aada la, waaye nekkul nuyoo lislaam. Kon ñu bàyyiwaat xel, nafaraat ko. Bokk na ci it yëglu ci nit booy dem seeti kenn, jékki-jékki na tëll rek, déedéet. Léeg-léeg nga ñëw sax ñëw tëll, ah, diw daa ñëwam, fekk yaa tooñ. Boo fëggoon taxaw wuyu la nga wàññeeku dem, doo xam ndax ñëw wala ñëwut. Kon yooyu jar naa bàyyiwaat xel. Bokkaan na ci it Fukkeel bi ak benn mooy ni ñu tànnee àndandoo. Lu jar lu am solo la, ndax dañ ne àndandoo ak moroom ja dana dàll ak dàll la, dàll ak moroom ñoom gënante wu ñoo yem, ñoom ñaar ñoo nuroo. Te booy ànd ak ku jaay parfum sax, jur parfum da ngay xeeñ parfum, misaal la ci. Boo ànd ak ku jaay leen lu xasaw it, ngeen ànd yéen ñaar it da nga xasaw la muy xeeñ, la muy xasaw. Ndax bu dee xasaw mooy naqari, bu dee xeeñ mooy lu neex. Ci wolof bu ne xeeñ na rek daa neex, bu ne xasaw na moo naqari na. Kon ku ànd ak kuy xeeñ da ngay xeeñ, ku ànd ak kuy xasaw it loolu lañ la xasaw lañ la jàppe. Kon ñu bàyyi xel ci tànn àndandoo. Fukkeel bi ak ñaar mel ni ñu ngi noddu, mooy ñu gaaw jeexal teggini ay waajur. Alxuraan tere woon na wala taqul lahuma uffin, bu ko wax sa waajur cam mukk, na nga ko jox cër. Bi toppaat mooy ci tënk adabu taamul, mooy naka ngay jëflante ak waa njaboot gi, ku la mag nga jox ko cër, topp ca kawam. Bi ci toppaat mooy naka la ñuy ziyaare ay borom xam-xam, dafa war di leen seeti, di leen ziyaare, di leen liggéeyal. Bi ci toppaat mu tëje ko mooy naka la ñuy teralee gan. Macha allah, kon daal li ñu fa wax lépp nii, képp ku ko jikkowoo da nga nekk ku nite, da nga nekk ku jullite, da nga nekk ku taalib. Kon si Mourtala Sylla, ñu lay sant bu bari lool, di la ñaanal Yàlla yokk sa xam-xam ba gën laa dëgëral. Incha allah ëllëg wax nañ ne ñu ngi waxtaane alshabab fi Touba bayna al waaqi wal mustaqbal. Sëriñ Fallou Bousso Hassan moo koy def, mu waxtaan ëllëg incha allah. Suba ndawi Touba ci seen dëgg-dëgg ak seen ëllëg. Kon yaakaar naa fi la ñuy mel na ñu ngi noddu. Lépp lu ñu fi waxtaanee, Yàlla na ko Yàlla def ay yiw, def ko yiw ci barab bi, ki jiite barab bi ak ca topp ba ci xalifa bu tedd bi, Yàlla dëgëral ko, sàmmal ñu ko, ndax ndëgëram mooy suñu dëgërañ ak càmm mooy suñu sàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Jërëjëf suñ Seexuna, ñu ngi sant bu baax suñ Mourtala, jërë ngeen jëf, waxtaan wi am na solo lool. Xam naa dañuy profité rek di leen jàllale ñi nga xam ne ñoo ko doon bàyyi xel ci réseaux sociaux yi, di leen sant bu baax, di leen woy ngeen koy mën di topp fii ci daara ci waxtu yu mel nii. Xam naa la leen di fàttali te mu suba bi mu mel ni sëñ Seexuna wax na ko, mel ni kun kaatama la ñu war waxtaanee, ki ko war a def mooy sëñ Fallou Bousso Assane. Kon bu ko defee ñu taxawal fi ba subaa jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf.
شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سياب. شر به أغلق باب للإياب.